Moo tax fathu Makka, alayhi salaatu wassalaam, keroog jekku na. Giir gu ñëw rek mu xool, gis li ñuy tuddee armée ci kaw ba ci suuf. Mu ne ko: "Abbas, ñii ñan la?" Mu ne ko: "Ñii de giir sàngam lañ, bàyyi ko barab sàngam." Mu ne ma: "Giir gii moom luñ jotee Qurays?" Geneen ñëw, mu ne ko: "Ñii ñan la?" Mu ne ko: "Diw sàngam ak diw sàngam, giir sàngam, bàyyi ko." Mu ne ko: "Ñii lu leen jotale Qurays?" Ba mu demee ba yëf yi ëlëm ko, mu ne ko: "Wallahi laqad azuma al yawma mulku ibni axika ya Abbas." Mu ne ko: "Déedéet, du nguur. Gis nga nguur gi la ko wax, sa nguuru mbokk mi rëy na." Mu ne ko: "Sama mbokk mi yorul nguur, nubuwa la yor, nubuwa."
Pour tous vos besoins en vente, location, bâtiment, travaux publics, promotion immobilière, une seule adresse au Sénégal. Groupe Jamal Corporation Char. On est au quartier Château d'Eau Nord, Mbour. Téléphone 77 289 45 45, 77 034 26 90. Yaa ngi Sénégal ba ci 14 régions yi. Mbébétu bépp nit mooy nga am sa kër mu ànd ak sécurité, nga mën ci suturlu ak sa njaboot. Jokkool ak groupe Jamal Corporation Sarl, seen professionnalisme di la jaay kër, jëndal la terrain, taxawul la say travaux, liggéeyal la ko ba mu mucc ayib, jox la sa ay caabi. Suñu professionnalisme ak respect ci suñu ay clients moo tax ñu di ñu woo fu nekk ci àdduna. Ak suñu équipe bu dynamique bi ak fi jamono toll, ku ci nekk war ngaa am idée ci naka la sa kër war a mel. Dañ lay defal plan architectural bi, présenter le design bi, sa xol di sedd te tegagoo sax brique. Benn exemple ngi nii ngeen di seetaan ci benn villa moderne bu nekk en chantier. Ñu lay présenter salle bi naka lay mel, dugg ba ci cuisine bi, xoolal salle de bain bi, di la wan sa garage fan lay féete, nga mën a am idée ci kër gi nga war a dëkkee yow ak sa njaboot. Ñoo ngi fii ci Château d'Eau Nord, Mbour. Nga mën ñoo woo ci 77 289 45 45, 77 034 26 90. Ginnaaw ba ñu amee équipe bu complète pour vous faire le design des plans coffrage, ferraillage et béton armé, équipe technique bu xarañ te man seen liggéey, ay électriciens professionnels, suñuy plombier seen liggéey dafa set wecc, suñu ay carreleur dañoo xarañ, doon li dalal sa xel saa boo ñu dénkee sa projet de construction ak foo munti nekk ci àdduna bi. Coow ci wàllu suuf bari na ci Sénégal, dañ lay utal terrain ak foo ko bëgg ci Sénégal, toppatool la say këyit, taxawul la travaux yi bam ni boy, ñu jox la sa caabi nga dëkk yaak sa njaboot. Ba tey ñu ngi ci wàllu immobilier, location, vente, jëndal la kër ak foo ko soxla ci Sénégal. Maanaam daal ci gàttal, lépp lu jëm ci wàllu immobilier, groupe Jamal Corporation Sarl moo ci teg loxo ci Sénégal. Jaay la kër, taxawul la sa liggéey, defal la plan, nga dëkk yaak sa njaboot ci jàmm.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin annabiyi al ummiyi al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi ci fan yi mujj ci weeru koor. Yal nañu suñ Borom subhanahu wa taala nangul, nangul jaami Yàlla yi yépp, nangul ñu koor yi ak taxawaay yi, waaye nangul ñu itam mboolem xeeti topp yi. Ña koy fekkee waat at yu bëree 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 bëri ci topp guñ nangu, yal nañ ci Yàlla boole. Ñiñ ko bokkaloon maa nga am ñu ci wàññeeku jiitu, yal na Yàlla yërëm leen te jégal leen. Fan yii nag bokk na ci yiñ ciy fàttali mooy muurum koor. Olof di ko wax muurum koor, mooy zakatul fitr. Ci gàttal, benn somme bu ndaw la ci xaalis boo xam ne boo ko doon xayma du passé 900 francs ci bopp bu nekk. Nit kiy woor bu demee ba ca mujjantalu koor ga, fan yii nu toll nii nga xam ñu ngi naan des na 3 fan, 2 fan, la gën mooy nga jiital ko jox ko borom mu mën caa soppandiku, mën koo dugal ci ya nga xam ne mooy ya ko soxal. Liñ ci jublu mooy dimbale ki amul bis bii di ñëw, mu mën koo duggee duggin woo xam ne wu ànd ak dignité lay doon. Loolu mooy jubluwaay bi. Fii nag li gën a digg doomu ci li ñuy dundee mooy ceeb. Waaw, ceeb bi mooy li gën a digg doomu. Natt bi nga xam ne itam moom la borom xam-xam yu bëree bëree bëri jàpp, nee nañ boo xoolee 4 mudd yi mu ngi tolloog 2 kilo yu tegal lu mu tuuti tuuti 200 grammes. Kon boo génnee 2 kilo ak as comp nii rek ci sa loxo mooy par bopp.
Ba ci xale bi mujj a juddu ci weeru koor wi, dañ ko koy génneel. Kon loolu benn àtte la boo xam ne ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali mboolem jullit ñi nga xam ne mën nañ ko, ñu génnee ko, jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Mën nga koo génnee ci ceeb, mën nga koo génnee ci dugub gaa. Wuute nañ ba xam ndax génnee ko ci dugub jeeg ceeb bi dong mooy li war, wala boog mënees na koo xayma ci xaalis. Li wér te wóor mooy mënees na koo xayma ci xaalis, ndax li gën a bëri ñaare boo leen joxee ceeb bi wala dugub ji, dañuy dem jaayiwaat ko pour mën cee xottil seeni doom, mën cee dugg. Kon nga yombalal leen ko, defal leen ko xaalis, moo leen di gën a noppal. Loolu mooy masala bi ñuy tàmbalee. Ñaareel bi it mooy fan yi nga xam ne ci lañ toll ba tey jii, ñu ngi wut Laylatul Qadr. Alayhi salaatu wasalaam daf ñoo waxoon ne na ngeen ko seet ci 10 fan yu mujj yi. Kon bu leen dàkk benn fan rek yemale ko ca, na ngeen ko dàkk ci 10 fan yu mujj yi yépp, rawatina nag yu tool yi. Fan yi nga xam ne ñooy yu tool yi, ñu koy tuddee layaalil awtaar, comme lu mel ni ki benn fan ba, maanaam 21, 23, 25, 27, 29, yooyu ci lañ ko gën a yaakaar. Waaye teewul yow mi koy seet moom, seet ko ci 10 fan yépp. Na ko yonentu doon seetee itam sallallahu alayhi wa sallam, nga seetee ko noona, te mooy di dundal guddi yi, di def qiyaamul layl. Moo xam yow dong la ci sab néeg, wala da ngaa dem ci jàkka ya bokk koog mbooloo ya. Boo xamee ne boo demul ci jàkka ja bokk koog mbooloo ya da ngay tàyyel, boo demee bokk koog mbooloo ya ci ngay gën a sawar. La gën mooy nga dem ci jàkka ja bokk koog mbooloo ya. Yàlla Yàlla nangul ñëpp. Fan yii nag daf ñuy fàttaliwaat encore benn fathu, maanaam li ñuy tuddee ubbi gu lislaam amoon ci weer wii. Weer wii weeru jihaad la fi sabilillah. Saa yu ñëwee danañu fàttali jihaad ju njëkk ja, muy xaswatu Badrin, amee woon ci 17 fan ci lenn ci ay wax. Waaye danañu fàttaliwaat encore jihaad ju rëy ji nga xam ne mooy ji ñu ubbee Makkatul Mukarrama, mu nekkoon capitalu kéefër. Quraysu nekkoon fa, te Quraysu googu ñoom lañ jàppee woon comme kilifa ci arab yi yépp. Ba tax na sax ci njëlbeenu lislaam bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam di woo jaam ñi, dañ daan wax ne bàyyi leen ko rek, comme ci Quraysu la bokk, nañ ko bàyyi Quraysh. Li muy woote bu dee dëgg, suñ borom dana ko may ndam ci kaw aw nitam. Bu dul dëgg nag, du mos a am ndam. Ñoom noonu lañ doon nattee mbir ya. Moo tax keroog bi ñu ubbee Màkka, dafa nekk benn bunt bu mag bu ubbeeku ci kanam ñëpp. Nit ñi commencé di dugg ci lislaam bu baax. Waaye foofu nag am na tuuti luñ fi war a jàngat, mooy nit ñi ak seen bopp. Boo leen dee xool, aw ab xaaj bu mag a ngi ci, bu mag a mag a mag a mag, bu yaatu lool, boo xam ne doo woote rek ñu tëb dugg. Waaye dañuy tëral ñoom seeni nattukaay di ca xool mbir ya. Nattukaay yooyu mën naa wér, mën naa ñàkk wér, comme bii wérut. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xay bu amul woon ndam ci Quraysh, suñ borom moo ko yónni, moom ab yonentu la moom. Li tax ñu ne nattukaay bi wérut mooy am na ay yonentu yoo xam ne suñ borom yónni na leen ci seenu nit, ñu woote ba jeexal, kenn topput leen. Bu fekkoonte ne daawa bi bu wéree rek nit ñi topp la, wax dëgg Yàlla ko noonu yonentu yépp daañu am mbooloo. Waaye sax na ci lu wér ne yonentu daan na woote, ab yonentu ci jamonoom la koy topp boo dee compte say baaraam du jeex. Keneen ka la koy topp paasewul ñett, keneen ka la koy topp paasewul ñaar, keneen ka far kenn topp ko. Loolu yépp am na. Kon loolu nattukaay bu wér. Amaa nag comme ñoom natt nañ ca far suñ borom fekk si leen ca. Bi fatu Makka amee rek, dañoo commencé di dugg ci lislaam. Dafa am ñoo xam ne ñemewuñ lu wéet. Mbir mi ngay wootee bu wéetee ñu xool la ca, nga wéet ca, tumuranke ca, duñ ko ñeme, duñ ca ñemee dugg. Doonte nag sax ca seen biir xol ya danañ jàpp ne kii de li muy wax dëgg la, kii de li muy woote dëgg la. La lay xamal ne jàpp nañ ko ci seen biir xol ya mooy Keroog buñ gisee mbir ma wétali ko rek, dañuy sawar ñëw dugg. Loolu bokk na ci bind yi nga xam ne war nañ ko jàngee ci fatu Makka. Moom lay wax ne wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan. Waaye itam fatu Makka danañ ci jàngaatee leneen, muy lan? Muahadatul Xudaybiya, muy benn kóllëre gu doxoon diggante yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak waa Quraysh ci at mi ko jiitu. Ba mu ñëwee ne day umra si, ñëw ñëwinu jàmm, jàmm dong tax koo jóg, ànd ak ay saabaam, yoruñu ay ngànnaay, xeex taxut leen a jóg. Waaye bañ ñëwee bay jub dëkk ba muy Makkatul Mukarrama, te ñëpp a ko bokk, néeg ba fa nekk ñëpp a ca yem, comme ni ko suñ borom waxee ne sawaan al aakifu fiihi wal baad. Waa Quraysh dañ ne lii moom duñ ko seetaan. Muhammad mii fi nekkoon ci dëkk bi woote bañ bundu xataal ko, toroxal ko, génnee ko, mu ñëwaat ak mbooloo, day mel ni kon ñun waa Quraysh tey dañoo nekk ci état de faiblesse, maanaam ñun ñooy ñi lot, ne loolu dee su ko seetaan. Seen rëy rëy lu googa moo tax ñu ñëw ne ko may la nga dugg ci dëkk bi. Alayhi salaatu wassalaam waxtaan ak ñoom, bañ ne ko daal léegi da ngay dëpp, doo mën a dugg. At mii di ñëw nag may nañ la boo ñëwee nga dugg def sa umra. Mu nangu loola. Xam nañ pacte boobu nam demee woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nam nooyee ak nam nangoo condition yu bëri yoo xam ne lenn ci saxaaba yi sax jàppoon nañ ne nangu lu nit warta nangu la. Ku ci mel ne Umar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu dafa jàppoon ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa nangu loo xam ne yellul ci moom mu nangu ko, maanaam daf leen di tuutal, daf leen di doyadal. Moom noonu la gisee, waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom gisam passé woon na loolu. Ndax dëkk boo xam ne ba ngeen fay génn dañ leen a génnee, ba ngeen fay nekk mayuñ leen ngeen teg seen tànk ca jàkka ja. Suñ demee ba xëy xëy naan leen nañ siñ ñëwanteeg yéen pacte, kooku mu ngay commencé di am kattan. Kala dàqoon aaya la jàkka ja ba nga fay dund, bu xëyee xëy ne la léegi nangul naa la at mii di ñëw, ñëwal yaag sa mbooloo ngeen dugg ci jàkka ja wër seen def seen umra, ak ubbeeku commencé na di feeñ. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nangu sart ya yépp. Bañ bëggee bind ne haza kitaabun ahada fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam a Quraysh, ka jiite woon Quraysh ne leen déedéet, buñ bind rasulullah, buñ ko nangu woon kay coono du am. Mu ne ko lii faral bindal Muhammad ibnu Abdillahi rek. Moom ñu bind Muhammadun rasulullah ak ñu bind Muhammadun ibnu Abdillah yépp benn la, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ali xaw a taga ndaamu tuuti, mu ne ko bindal li ma la wax, mu bind. Sart yi bokkoon na ci bi ci gën a métti mooy sunu njaboot ñun waa Màkka buñ ñëwee Madina na ngeen leen ñu delloo. Yéen waa Madina nag di jullit ñi, ku jógee ci yéen ñëw Màkka ñun duñ leen ko delloo, dañ koy fat. Xam nga li xiyaas woon mooy soo seen njaboot ñëwee ñu delloo leen ko, waaye ñun it bu suñ ñëwee njaboot ñëwee ci yéen ngeen delloo ñu ko. Ñoom ñu bëgg ñu dool delloo leen seen njaboot, waaye ñun nag ku daw dem ca ñoom ñu fat. Mu ne ko bindal. Booba nee nañ Omar ibnul Xataab taxaw na def ay laaj yoo xam ne xam naa lam ca jublu woon mooy lii lu ko waral. Mbaa duwul na ñun léegi dañoo gën a yées, ñoom dañoo faree kaw, seen ngëm-ngëm dafa faree kaw suñ ngëm-ngëm. Mu ne ko Omar, lii la ñu suñ borom sant, bindal. Aliyu mu bind. Waaw, jullit bi dawee ci biir jullit ñi dem ci yéefar ya, ko kay wax dëgg yàlla lislaam amatul ci moom soxla. Bu demee na toog ci yéefar ya, bu nekkee ci suñ biir ngaañ la, yàllaa ko génnee. Kon loolu du ngaañ pour ñun, demam victoire la. Ci gàttal, bokkoon na ca sart ya mooy giir gu dugg ci pactub Quraysh na ko jullit ñi wormaal, waaye giir gu dugg ci pactub Yonent bi alayhi salaatu wassalaam na ko waa Màkka wormaal, buñ ko xeex. Banu Xuzaata ak Banu Bakrin, xam ngeen ne amoon na ay jàppante yu yàgg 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 yu bokkoon yu nekkoon ci seen biir. Banu Bakrin kóllëre wante woon ak Quraysh, Banu Xuzaata kóllëre wanteeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy jullit ñi. Kon ñoom ñaar ñooñu kenn waratul caa xeex morom ma. Waaye gis nga ab yéefar, boo séqeeg moom ab pacte kóllëre, yaa koy sàmm, waaye moom yoonam nekku ca. Booba nag la waa Banu Bakrin jàpp ne lii moom occasion la pour ñu mën a faagaagal Banu Xuzaata, bàyyi leen ba nga xam ne ñëw nañu ca Kaaba ga ne dañuy wër si ñoom itam. Guddi ñu bett leen, faagaagal ci ñoom ñu bëree bëree bëri, mbooloo yu bëree bëree bëri. Ñu daw tawat ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci gàttal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom yankiiwal ko ne ko loolu day ak tooñ la gu bir goo xam ne waree su koo seetaan, ndax suuf si tooñaange waru fee am kàddu di law. Na nga jóg jàppale ji sa mbokk yooyu amoon ak yow pacte. Gis nga Banu Xuzaata, pourtant duñ woon ay jullit, waaye nag signé nañ pacte bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte duñ ay jullit ñoom ñëpp. Mbokk yi, ngeen bàyyi xel loolu bu baax. Fatu Makka, xare boobu li ko taxoon a jóg mooy défendre ay giiri yéefar yoo xam ne dañ leen a tooñ, Banu Xuzaa. Loolu bokk na ci bind yi nga xam ne am na solo lool. Lislaam mosta ànd ci persécuté, maanaam ci bunduxataal mbaa néewal doole, teg ay coono koo bokkalul pas-pas. Lislaam mosul ànd ci loolu. Ba jihaad ju mag jii sax nga xam ne tey mooy jihaadu fathi Makka, défendre ñu ñu tooñ moo ko taxoon a jóg. Loolu nag kilifa yi jàpp ko bu baax. Ñu laaj ne ci suñ biir réew mi tey ñaata lañ fiy tooñ, ëpp leen doole, def leen lu mel ni lii ñu defoon Banu Xuzaata. Te kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii benn sew, ñaari sew-sew nga fi bàyyi xel. Benn bi mooy signé na pacte de non violence ak ñii di waa Makka, maanaam buñ leen tooñ, buñ jëfandikoo doole ci ñoom, waaye ñoom it buñ jëfandikoo doole ci ñun. Loolu kóllëre la. Waaye dellu na signé pacte ak ñii nga xam ne ñooy Banu Xuzaata, ne da ngeen di dugg ci suñ biir, képp ku leen tooñ ñu aar leen cag tooñaangem. Kon ñee ku dugg ci seen pacte bu agressé ñii, su boobaa pacte bu mag bee nga xam ne moom lañ séqoon ak ñee di Quraysh kontatut. Mu ngi mel ni bépp pacte boo xam ne tey benn réewu jullit da koo séq ak beneen réew boo xam ne réewu yéefar la, te lu war a mënu nekk la. Réewum yéefar jooja ma ngay jël jullit ña di leen persécuté, di leen tooñ, di leen bunduxataal, di leen teg lu mel ni li ñu tegoon Banu Xuzaata. Su boobaa pacte bu mag bee lënkale woon état bee ak sunu état kontatut. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Su fekkee ne it ci biir benn état la, ñun ñëpp ñu fas yéene dund ci jàmm, nekk état de droit, ñu gis état boobu di jëfandikoo force comme nii mu xewee tey ci àdduna yëpp ba ci suñu réew mii, di teg ay coono, ay bunduxataal nit ñoo xam ne jotewuñoo ak ñoom dara. Su boobaa nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxawee woon pour aar Banu Xuzaata, na la xeet woo war a taxawee keroog pour aar ñooñu ñuy teg ay coono yoo xam ne tegeel su ko ci dëgg. Li yëpp warees na ko mën a jàngee ci fatxu Makka. Bu ko defee kon kilifaa ngi nii goo xam ne mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di kilifa gu mën a jël ay responsabilité ci waxtu wañ ko war a jëlee. Bind yi bëri nañ, waaye bokk na ca itam dem ba gis sa doole, naw sa doole, jàpp ne ñii nga xam ne bokkook ñoom pas-pas, lu la neex war nga leen ko mën a teg te du mujj fenn. Loolu kuy gisee gisunu Quraysh yàgg na koo def, waaye nag mujj ga yàgg-yàgg rek ci seen kaw lay dellu si. Tooñaange moom ak loo mën a yor ci doole ak kàttan la nu mën a toll, ba nga jàpp ne kàttan lii aar na la, amatul kenn ko am accès ci yow, ba lu la neex nga teg ko ku la neex. Saa yoo ca àggee xamal ne suñ borom jege naa wëlbati mbir yi ci sa kaw, comme nii mu wëlbatee mbir yi ci kaw Quraysh. Loolu moo waral yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóg ànd ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, weeru koor, ne nañ jóg nag dimbale ji suñ mbokk yee.
Weeru koor kon du weeru nasax. Weer woo xam ne bu ñëwee léegi daanaka ñun jullit ñi sax dañuy lu gën a bëri dañuy tëj suñuy place. Daara yu bëree bëree bëri daanaka weeru koor dañ naan nañ bàyyi, nañ tëj jàngu yi. Loolu moom luy door ak xew la. Ñun suñ daara yi xamuñu woon loolu. Xàmmeewuñ woon jàng alquran ñu koy wàññi wala ñu koy yokk, dañ ko daan yokk sax ci weeru koor. Kon weeru koor nekkul weeru chômage, maanaam nekkul weeru nasax ak yàccaaral. Weer wi ci la fa xaswatu Badrin amee, weer wi ci la fathu Makka amee. Bu dee li ma waxoon léegi nag muy wàllu daara yi, weer wi ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan gën a jàng alquran. Daan na jàng alquran ci waxtu wu ne, waaye rawatina weer wii ci la ko daan gën a nafar. Ba ci atam mu mujj Jibril wàcc na déglu ko ñaari yoon kaamil bi. Kon mbokk yi, weer wii weeru kër-kër la. Danañ jàngatee nag ne fatu Makka mi benn pol la bu bokk ci pol yu ko jiitu woon. Pol yooya ma nga commencé ca Makka, bañ fay nekk di néew doole, ñu di leen tooñ, ñuy teg seeni birig rek di dem. Dem ba xaswatu Badrin am, xaswatu Uhud am, yooyu yépp ñoo dajaloo tey jur lii ñuy tuddee fathu Makka. Kon mbokk yi, ndimbalul Yàlla mënee su koo séentu ci lu dul ñu jël diina Yàlla ji ci anam gam wéree, muy benn. Ñaareel bi it, jël diina Yàlla ji ci anam gam wéree mënta nekk te nanguluñ Yàlla subhanahu wa taala. Nangu goo xam ne du am xàjjat, damay nangu lii bàyyi lii. Ñii suñ borom ubbil Màkka tey dañoo jëloon lépp. Loolu muy benn, wala boog ñaareel. Ñu ne it nangul Yàlla mënta ñàkk ànd ak sacrifice. Comme nii nga gisee yonent bi alayhi salaatu wassalaam di kilifa gu mat kilifa, gu am dayoo, ëpp ñëpp dayoo, ëpp ñëpp maqaama, mu ngoog, maanaam lépp luy xeetu mbaax ak teraanga rek moo ko ëpp ñëpp. Kuy fonk sa bopp moom ngay dimbale, waaye moo nekk nii di génn at mu jot lu mu tuuti tuuti ñaari yoon. Pour lan? Ànd ak mbooloo yi dugg ci àll bi défendre ku ñu tooñ, wala défendre diina joo xam ne dañ koo tooñ. Doonte nag ka ñuy tooñ sax léegoo léeg mën naa nekk ab ñàkk a nekk ab jullit. Lii dees ko war a jàngee ci kilifteefug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne kon nag, mëneesu la yaakaar ndimbalul Yàlla subhanahu wa taala te nanguwuñoo toroxlu ci kanamam, def ay santaaneem. Santaane yéen da caa bokk jihaad fi sabilillah. Jihaad mii léegoo léeg ñu dégg aw nit ne jeex na, ma ne xanaa jullit ñee ko jeexal, waaye kéefër gi de mu ngi jihaad. France jihaad a ko indi woon fii pour lawal fi pas-pasam. Réew yi yëpp ñu ngi recruter sunuy jarbaat ak sunuy doom pour jihaad. Sénégal gi armée bi ñaata la, police bi ñaata la, gendarmerie bi ñaata la? Loolu yëpp pour lan la? Pour défendre seeni principe ak seeni ngëm ak seeni jëmuwaay. Kon ñoom ñu ngi sacrifier suñu doom yi ca Casamance, di ko sacrifier ci ay mission des Nations Unies. Ñee ngay dee ca Liban, ñee ngay dee feneen ak feneen ba Koweït, partout suñu doom yaa ngi fay dee ngir lan? Jihaad ci ron raaya joo xam ne dañ ne Conseil de sécurité moo ko woote. Kon jihaad jeex na, wax ju yàqu la. Man yokkat naa moo am, wala man nasax naa, tële naa. Waaye nag sag nasax ak sag tële ba yóbbee la sag toog ak sag yàccaaral, warta tax nag nga ne toog ak yàccaaral léegi mooy li war. Sa noon bi moom mosta toog, mosta yàccaaral. Loolu nañ ko jàngeewaat ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo nekk noonu génn weeru koor, jamonoy tàngoor, ànd ak gàngoor ga, ñu dugg ci désert bu tàng boobu ne dañuy dimbale ji Banu Xuzaata, nga xam ne dañ leen a tooñ. Moo tax fathu Makka bari na lool ay bind, mbokki jullit ñi. Danañ gis ci fathu Makka yonent bi alayhi salaatu wassalaam Woote gum woote, yaatal woote ba ne na ñëpp ñëw. Ngeen baal ñu, tey xaw nañoo guddal tuuti. Nañu ñëpp ñëw, giir yëpp nañ génn, fu julli nekk rek na ñëw. Mbooloo ya génn leena leen it lu waay am na ko gàddoo, ràngoo ko, ndax l'armée musulmane waxoon nañ fii keroog ci xaswatu Badr ne ñëpp la, ñëpp jógandoor. Mbooloo ma takku lool, bëri lool. Biñ ñëwee ba jub Makka ba guddi, foo xam ne fa lañ dal, mu ne na giir yi tasaaroo ci tund wi lépp, def seeni taal. Loolu la ñuy tuddee manifestation de force. Booba jot na. Makka dañoo jékki-jékki rek gis taal yi wër daanaka Makka yépp, fu ñu xool gis taal. Loolu nag màndarga la woon muy wane ne lii ab armée la buy ñëw. Abu Sufyaan ne ah, am na lu xew de. Daal di daw ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ci gàttal, bëggoon a waxtaan ak moom pour ñu dëppaat, bañ a dugg Makka. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko ah, ci ndigal la ñuy dox de, te lii suñ borom a ko digle. Abu Sufyaan xool na, xam na ne lii mu gis comme armée xajuñ Makka. Mu ne ko nag kon léegi dama lay ñaan ñu jàmmoo, doxal jàmm suñ diggante ak yéen. Moo tax boo demee ba am victoire yow itam te dib jullit, del bàyyi xel taxawaayu Abu Sufyaan keroog ak taxawaayu Abu Sufyaan mu njëkk ma, nga xam ne lor bu nekk teg na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, coono bu nekk teg nañ ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu leen fàtte ne keroog xaswatu Uhud, bàyyi tëxam di Hamzatu ba mu daanoo, soxnaas Abu Sufyaan moo ñëw xotti dënn ba, génne res wa, yéey ko, puufuwaat ko pour wane nooneel ci kër Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan moo ma defoon jëf yu ñaaw yooye, moo ne ko damaa bëgg tey ñu jàmmoo, ndax gis na doole yoo xam ne xajul ci kawam. Kon jekku warta tax nga ne da ngay mottali sab noon. Alayhi salaatu wassalaam keroog jekku na, waaye daf ne ko baax na, nangul naa la ko. Non seulement nangul naa la ko, waaye jox naa la teraanga ju toll ni duggal Màkka, nga yéene ca kaw ne man Abu Sufyaan kilifa ak Màkka, ku dugg sama kër mucc nga. Xam nga loolu honoré nit ki la. Man Abu Sufyaan kilifa ak Màkka, maa ngi leen di xamal barab bi muccukaay yi, ku dugg ca jàkka ja mucc na, ku dugg biir këram tëj ko mucc na. Mu ne ko boo demee na nga yéeneel sa bopp loolu, ku dugg biir këram génnut, kenn du ko laal. Jàkka ja ku fa làqutu kenn du ko laal. Sa kërit yow en tant que kilifa, ku mën a daw ñëw fa na ñëw, bañ xam ne kër gii këru kilifa la, ku fi dugg mucc na. Loolu mooy jox nit ñi seen cër. Nan jox nit ñi seen cër donte dañoo am victoire. Loolu nag na ko leader yi di jàngee ci leader bu mag bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fatu Makka ngoog, nee ñu keroog bi nga xamante ne ci gàttal yonent bi alayhi salaatu wassalaam dogu na pour génn, def na ko Abdullah ibn Abbas, àndal ak Abu Sufyaan ngeen dem ba ca buntu Makka ngeen taxaw, nga xam ne kenn du mën a dugg te rombut leen. Bu ko defee loolu lu mu ci jublu woon mooy Abu Sufyaan mën a natt dëgg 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 force bii di ñëw nu mu toll. Giir gu ñëw rek mu xool gis li ñuy tuddee armée ci kaw ba ci suuf. Mu ne ko Abbas, ñii ñan la? Mu ne ko ñii de giir sàngam lañ bàyyi ko barab sàngam. Mu ne ma giir gii moom luñ jotee Quraysh? Geneen ñëw, mu ne ko ñii ñan la? Mu ne ko diw sàngam ak diw sàngam, giir sàngam bàyyi ko. Mu ne ko ñii lu leen jotale Quraysh? Ba mu demee ba yëf yi ëlëm ko, mu ne ko wallahi laqad azuma al yawma mulku ibni axika ya Abbas, ya Abdullah ibn Abbas, ya Abbas, sa nguurug màgg gi tey rëy na. Abbas la, da ngeen baal ma. Mu ne ko déedéet, du nguur, gis nga nguur gi la ko wax, sa nguuru mbokk mi rëy na. Mu ne ko sama mbokk mi yorul nguur, nubuwa la yor, nubuwa. Moo tax nguur taxut a jóg nubuwa. Nubuwa muy ak yonentu, nguur lu tuuti la ci biiram. Waaw, benn njumtukaay la bu muy jëfandikoo rek pour jëmbat maandu, waaye nag mënu koo ñàkk. Ñu bàyyi xel loolu, taxu koo jóg, waaye njumtukaay la bu mu mënta ñàkk Pour jëmbat maandu. Mu ne ko sama doomi mbokk mi yorul nguur, nubuwa la yor. Kon nag borom nubuwa gaangoog, yonentu baangoog, sallallahu alayhi wa sallam. Bind yi kenn mënu koo jàng ba mu jeex. Nii la ñu def dugg Makka. Bañ demee mu ne ko ana Bilaal? Bilaal jóg. Mu ne ko yéegal ci kaw kaaba gi nga yëkkati noddu muy allahu akbar. Keroog allahu akbar, allahu akbar wane ne boppam. Barab boo xam ne danga fa daan bëgg a taxaw ne allahu akbar, ñu ne la du fi jib. Nga dem wuti sart yay tax mu mën fee jib. Ñëwaat yéeg ca kaw kaaba ga ne allahu akbar, ñu ne nangu nañ. Loolu mooy allahu akbar joo xam ne moom la suñ borom nangu. Amma allahu akbar ju borom dëkkee toroxtaande, allahu akbar joo xam ne du ma sa am kaddu, allahu akbar joo xam ne du ma sa am pouvoir, allahu akbar jooju allahu akbar ju négatif la, mbokki jullit ñi. Mooy ji ñu suñu mooy suñu allahu akbar yi. Allahu akbar jee keroog moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon jéem a jibal mu të, mu jibal ko tey mu àgg, mu sotti. Yal nañu Yàlla yéegalee sunuy allahu akbar ba mu àgg foofee. Keroog nguuru Màkka la nërmeelu. Jàkkay Yàlla ja nga xam ne dañ koo jëloon an watan ci lu dul dëgg, samp fa ay xërëm. Keroog lañ ne roseet xërëm yooyu yëpp, taal leen, toj leen. Mu ngoog, loolu mooy wareefu kilifa diina. Ko defee kon yonente ngoog sallallahu alayhi wa sallam dugg na Makka, mboolem ñam fa fekkoon ñu di ay kilifa, woo na leen ñu jaayanteeg moom. Bu la neexee nga jaayanteeg moom dugg ci lislaam dib jullit. Bu la loolu neexul it nga ne ko jaayante na ak yow, damay des ci sama kéefër, waaye nag danaa dund ak yow jàmm ba tey rek bokk ci njabootu jullit ñi. Nii la bàyyee borom pas-pas ba nga xam ne daf ne du génn ci kéefëram, du génn ci keddoom. Mu ne ko kon nag nan dund ci jàmmoo. Lislaam lii rek ko tax a jóg. Moo tax ñi nga xam ne dañu di ay jullit dem di jëggi yeneeni pas-pas, yeneeni pacte, yeneeni doctrine, ay doctrine politique, ma xanaa ñoom dañoo foog ne yooyu ñuy jëggi moo gën a maandu lislaam, moo gën a yaatu lislaam, moo gën a jaboote lislaam. Déedéet, diina ji jaboote dëgg mooy ji. Keroog la jaayanteeg ñépp. Lii mooy màndargaam nubuwa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñal na ko keroog fathu Makka. Yal na Yàlla may sunu kilifa yi ñoom itam ñu dem taxaw taxawaay bii ba bis ñëw e ñu duggaat ca palais bee nga xam ne mooy palais présidentiel, kàddug allahu akbar di fa jib. Te loolu mooy li war mbokki jullit yi. Réew mi 95% ci population bi ay jullit lañu. Jumaa ju rëy moo waroon nekk tey ca palais présidentiel. Président de la république war di ko jiite. Nii nuy taxawee fii di xutba, noonu la war taxawee foofa tey di xutba, mu nekk suñ masjidul kabir wala suñ masjidul akbar fii ci nga xam ne mooy suufu Sénégal. Yal na Yàlla gaaweel ñu loolu, jàppandalal ñu ko comme ni mu ko jàppandalee keroog rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Haza wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.